What up, guys? What up, guys? What's up, everybody? Sama guy. Yeah, before going faster, allow me to introduce myself again. I go by the name of Malathion, and I'm from Senegal, West Africa, Rio City, my town. Di ko may Pape J, Ibrahima Ndaw, Moustapha Mané, Dagout from Belgium. Di ko may gars yi biggee Malathion TV yëpp, Black Master, Amos Dem, Mola Morgan, Gintiers, I got you, my bro. Ci noonu laay saree ci Gintiers, parce que xam moom tey ji ma doon teewal culture urbaine fële ca RTS. Bu mu fi jógee ba léegi, we miss you, my brother from UK. Shout out to you, my nigga. Sama gars yi, tey damay wax mooy je vais parler de label Reptyle Music, tu vois. Gannaaw ci rap, mais ci Reptile laay wax quoi, tu vois. De grâce, gars yi, ñun on n'est pas là pour ay parparloo naan ay Canabasse la ñu faral wala Nit Dof la ñu faral wala Akhlou Brick la ñu faral. Non, non, ñun hip hop la ñu faral, hip hop la ñu bëgg, hip hop laa bëgg, hip hop kese laa bëgg. Mais terewul boo defee loo xam ne tey ji, maanaam tey ji man je sens que ne yow mii, parce que dañuy analyser quoi, tu vois. Am na gars xam ne tey jii peut-être ñoom amuñu moyen pour wax ci YouTube bi wala ci social media bi, mais am na yoo xam ne bëgg nañ ko wax mais mënuñu ko wax. Benn Malathion tey jii mën a teew waxal leen loolu, loolu rek la quoi, tu vois. Mais du ma fi nekk nag naan tey su ma waxee leen lii Akhlou Brick, fan si Akhlou Brick yi nii lañ koy jëlee, su ma waxee leen lii di fan si Dip yi nii lañ koy jëlee, su ma waxee leen lii Peuzzi yi, fan si Peuzzi yi nii lañ koy jëlee. Non, man new ma ci yooyu. Damay ñëw gis benn affaire, analyser, wax sama xalaat comme une personne civilisée. Du ma saaga, du ma disrespect kenn. Yow boo amee looy wax, ñëwal ci commentaire bi nga ne con d'accord ma lii ak lii ak lii. Mais dafa jar ngay ñëw naan boo waxee Akhlou Brick, fan si Akhlou Brick yi ñëw man ni ay yamba nga wax Dip ñu nii. We don't give a F about it, my bro, you know what I'm saying? Ku def lu nice ñu wax. Donc sama gars yi, tey subject bi lii la. Tey li may wax mooy maanaam tey ji damay wax ci Reptyle Music laay wax, parce que temps yi dama xool en l'espace de même pas 2 mois ñu drop three mixtape, you know what I'm saying? Bi BMJ di génn Valar Magolus sax xaw na jël tuuti temps ñu promo ko affaire yi noonu quoi. Mais xoolal uti ko projet kii bi nu mu sax, Dope Boy DMJ bi, you know what I'm saying? Ñëwaat tey ji ñu di Kenzy, you know what I'm saying? Trois mixtape yoo xam ne tey dans l'espace même pas de 2 mois nga bëgg a génne trois mixtape. How you gonna promote them? Nooy def ba promouvoir trois mixtapes à la fois? Man loolu laay laaj quoi. Pour man boo génnee benn projet Dope Boy DMJ, war nga mën a toog benn 4 mois sax wala 5 mois quoi, you know what I'm saying? Nga defal ko vidéo, defal ko concert ici ay fil, maanaam defal ko benn marketing ci rajo yi, dem ay Vibe Radio, dem fépp, def benn marketing boo xam ne tey ji maanaam gars yi dinañ ñëw tey ji ne ah, mixtape bu Dope Boy BMJ bi kii na. Mais su génnee même pas semaine nga génnaat uti ko, uti ko ñëw noyé ko, nga ne waat déet, ñu indiwaat Kenzy, Kenzy noyé ko. Samba Peuzzi ñëw ne moom tey jii moom Sénégal booy lay génn, ah Sénégal booy lay génn, bu génn tamit war a noyé waat ñooñu noonu, tu vois. Demande da seen kii directeur artistique wala xam nga ku yor wàllu promotion bi, kooku moom vraiment man dama naan moom nu muy joobee laa bëgg xam quoi. Damay laaj rek, damay laaj rek. C'est man musuma gis loolu quoi. Ah, gisuma ko, gisuma ko Cash Money, gisuma ko label yi nga ndey, gisuma ko fa, gisuma ko Cash Money, gisuma ko fenn, gisuma ko fenn. Gën ay trois mixtapes en un mois. Non mais man damay laaj ndax gars yi vraiment man ndax bi ñu def lii ñu ngi xalaat wala ñu ngi, comment dirais-je, ñu ngi utiliser seen bopp quoi, tu vois. Amuñu temps déguster bi nga génn beneen, ñi ngi wax boobu nga génnaat beneen. Ah non, c'est d'accord, bu leen neexee ngeen ne Reptyle Music moo fi ne, moo inondé moom marché bi, moo inondé kii bi, mais loolu warul tax tamit ngeen di génn affaire bi dans l'anarchie quoi, di ko génn nii nii nii, amul benn suivi artistique quoi, tu vois. Parce que lii vraiment amul, man c'est insensé de, man gisuma sens am quoi, tu vois. Pour man mënoon nañu génn Dope Boy, def ko benn promotion ba 3 mois, 4 mois, ñu drop bu uti ko, toogaat 2 mois, 3 mois, 4 mois, ñu drop bu Kenzy, tu vois. Bu ñu demee tey jii peut-être ba décembre, fin d'année bi, y a rien de presse. Samba Peuzzi tey jii rien ne presse. Samba Peuzzi tey jii même bu génnewul son, bu génnewul album wala mixtape, Samba Peuzzi il vit, tu vois. Samba Peuzzi il vit. Génn na sañse, gars yi naan sañse bi nii tey jii son wu Lomotif bi mayaat na ko buzz. Lomotif bi rek mi Samba Peuzzi bu fekkoon tey jii maanaam corona bi amul, ay concert amul, Samba Peuzzi son beeg kii bi, pull up bi mook tii loolu rek mën na ci dund. Donc Samba Peuzzi n'a pas besoin sax muy accélérer album ak yooyu, parce que il vit, il vit. Pour man su doon man, album Samba Peuzzi du ma gaawantu pour génn ko, du ma gaawantu pour génn ko, parce que Peuzzi il est vivant, tu vois. Génnul mixtape, génnul dara, mais ñi gën a vivant Reptile si la bokk, tu vois. Waaw, mooy loolu quoi. Mais tey ji nga ne da nga koy kii gënaat sax album Samba te Peuzzi bu génnee tey ñëpp dañuy focus ci Peuzzi, parce que Peuzzi moo ëpp aura ay BMJ ay moo ëpp aura du moins sax BMJ am aura, moo ëpp BMJ, moo ëpp kii ay Dope Boy ak ay Kenzy, ay kii. Waaw, parce que ñooñu ñooy second plan Reptile quoi. Trois mixtape yi génn yëpp d'accord. Peut-être tamit gars yi dañu toog, xam naa ne comme que gars yi amuñu benn buzz bi, ñu jëm leen forcer buzz bi génn leen quoi. Mais tamit boo bëggee forcer buzz bi génn leen doolu ñoom ñett du sotti, tu vois. Da ngay génn koo xam ne tey ji génn benn artiste Reptile, boo ko génne ñu concentré wu ci moom de trop telle sorte que maanaam tey ji ñëpp naan artiste boobu, artiste boobu noonu. Mais mënoo tey ji ne da ngay promouvoir ñetti artistes yi gën a low Reptile boo pare nga génn doo leen, finalement tu les tues en même temps quoi.
Projet BMJ du Dope Boy bi dee na, tu vois. Projet Outiko bi kenn déglootu ko, tu vois. Mooy loolu quoi. Dip ngàcce ngalaama Dip, ah, parce que Dip moom mi ngi jéem a pousse gars yi quoi. Ku génn mu def ak yow featuring, bu ñu demee Vibe Radio mu ñëw pousse leen. Bon, mi ngi def affaire leader quoi. Dip mi ngi def affaire leader quoi, d'accord. Mi ngi jàppale boy yi, mi ngi leen di jéem a may doole quoi, tu vois. Tu vois, bien vrai que sax parfois may doole bi moom daa am fooy mën a yem quoi, tu vois. Parce que mooy li ma waxoon rek, may doole bi daa am fooy mën a yem, parce que tey ji maanaam nit mën na la may chance, mais chance bi, c'est à toi de saisir la chance. Tey jii maanaam Dip moo may booy chance, ñoom moo leen may chance si keppaaram lañ nekk, ay Peuzzi, ay kii, parce que ñooñu bi di temps bi fa One Lyrical nekkee, One Lyrical ba mu fa nekkee, kii nekk fa, comment dirais-je, Hekil boobu, ay BMJ, ay Samba Peuzzi, ils étaient méconnus du public. Mais il a fallu que tey jii clash bi am, ñaari départ yi dem, Dip génne 221, mais la ñu ñëpp chance. 221 bi nekk produit bu dox, bu nekkee produit bu dox, boo yëpp waroon saisir seen chance jaare ci dem. Mais c'est dommage que Peuzzi ak BMJ kese ñoo si émerger quoi, ñoo génn ci. Après Kenezi flop, Dope Boy DMG flop. Toujours ma la Dope Boy DMG, every day, all day, ma leen Dope Boy DMG dafa war a changer style musical am. Dope Boy DMG moom, tout le temps il est bien, il est bien, mais tout le temps son am yëpp a niroo quoi, comme sonnerie iPhone. Boo bëggee sieste nelaw wala nga bëgg maanaam toog si wetu plage bi, mën nga toog Dope Boy DMG, parce que son yëpp dafa slow quoi, dafa soft. Donc il faut mu changer loolu noonu quoi, tu vois. Kenezi cuune woon na trop, mais ak mixtape bi xaw na tane, ñëwagul à 100%, xaw na tane, tu vois, xaw na tane. Def na effort nag, def na effort quoi, tu vois. Qualité son yi baax na ci mixtape bi, tu vois. Def na ay son yu neex. Li may def problème mooy featuring mi dañoo bëri, tu vois. Y a eu trop de featuring si mixtape bi, parce que mënoo jël nekk ne comme label bi, si label bi nga nekk rek, nga ne da ngay jël ñëpp def ak ñoom featuring, c'est kii quoi, tu vois. Et maa ngi ñëw, maa ngi ñëw. Ay def na mu nice. Yaa ngi dégg, mënoo ne si label nga ne rek bañ ko la mel nga génn leen. Y a trop de featuring dans l'album de Kenzy. Mais blague à part, mise à part, xaw na def tuuti progrès quoi, def na tuuti progrès quoi par rapport ak son yi ñu doon génn quoi. Mixtape bi moom tane na quoi, mais c'est na job bu bëri, job bu bëri, tu vois. Otiko bi, Otiko bu kii mu di sax, le gars là, Dizzy Kha, tu vois, nice, nice na tamit, nice na, tu vois. Mais ba léegi Dizzy Kha daal, man moom Dizzy Kha moo kii laay def quoi, moom ak ay Zoukana laay def ci même. Pour man cin bu naree neex su baxee xeeñ quoi. Pour ñooñu bu ñu waroon toj, toj nañ bu yàgg quoi, parce que ay 20 ans ci rap bi tamit mooy loolu quoi, tu vois. Fu ñu nekkoon lañ ne mën nañu kii quoi. Man daal, pour man nañu xool lu ñu jumaleeg rap bi quoi, xool leen lu ñu def, tu vois. Mixtape bi nice tane nii, mais daal pour man, ah, never never say never, mais daal mooy loolu quoi. Pour man daal Reptile moom, bu fekkee daal am nañ ay boy ñam yaakaar moom daal, Peuzzi lay doon, BMJ ñoo ko fay kii quoi, tu vois. Dope Boy DMJ am na talent, mais il va falloir mu defaat, comment dirais-je, réinitialisation musique am quoi, parce que son Dope Boy DMJ yëpp a niroo quoi, comme son iPhone yëpp a niroo. Every day same shit lay def, day ñëw man lu ko bëggul lu muy def gëmantu, ah, mun xam nga rafet noonu quoi. You know what I'm saying? You have to mu gën a tight quoi, you know what I'm saying? Mooy loolu quoi, tu vois. Dip moom wàccoon ak yéen quoi, ku fi tëgg sa koñ concert mu ñëw ànd ak yow defal la dara, tu vois, mu ñëw defal la dara. Ku ñëw tëgg sa koñ mu ñëw defal la dara, jàppale la. Loolu nag mën naa wàllu teen, mais kenn mënul jël xam-xam. Professeur bi dafa ñëw rek joxe cours am, expliqué la, mais mënul jël li boppam mu ñëw def la ko. Donc c'est à vous, yéen ngeen xool nu ngeen adapté woo ci marché musical bi ak noonu quoi, tu vois. Te Reptile tamit ngeen bëgg bàyyi, ngeen bàyyi Reptile moo fi ne rek, ngeen bëgg a jël ay trois mixtapes en un mois, c'est trop, you know what I'm saying? C'est trop, trois mixtapes en un mois, loolu c'est trop quoi. Benn weer nga gën a Dizzy Kha, gën a Dope Boy, gën a kii Kenezi, ah, ñoo naan den Sénégal boy ki war a ki ne album mu kii bi, comment dire, album bu Peuzzi bi, pousse leen ko, da ngeen koy pousse ba si kanam, pousse ko ba si kanam, parce que tey jii Peuzzi mi ngi dund, mi ngi dund. Am na artistes yoo xam ne ñi ngi génn album te dunduñu, ñi ngi génn mixtape dunduñu. Dizzy Kha mi ngi génn mixtape mais dundul, yaa ngi fa. Dope Boy mi ngi dund mixtape mais dundul, tu vois. Kenezi mi ngi génn mixtape mais dundul. Peuzzi génnul mixtape mais mi ngi dund. Si naan bàyyi the videos ak audace am ak salañ salañ salañam moo xam mu koy defee, tu vois. Mais Peuzzi parmi am mi ngi dund, BMJ mi ngi dund, mi ngi def affaire di dund, mi ngi def affaire am di dund, tu vois. Moo xam ci ay clash ki loolu, moo xam génn mixtape wala mu génn def ay affaire am, mi ngi dund, tu vois. Donc loolu du question label bi moo leen ko defal, mais yéen noonu am seen i cas. Label boo si nekkee, yaa war a mën a amal sa benn touche individuelle boo xam ne yaa koy defal sa bopp, ut sa benn background, ut sa saay-saayu lamb, tu vois. Du da ngay nekk face rek mbëru manga. Boo nekkee face, yaay jéem a fexe wane loo xam ne tey ñu ne kii il mérite le titre écurie mu nekkee face, tu vois. Sama gars yi, Malathion la woon. Lépp lu ma wax rek ngeen xam ni I was just analyzing, you know what I'm saying? Faraluma kenn, kenn moomu ma, tu vois. Après yëpp jàmm laa séq ak ñoom, ku ma ci gis jàmm laa séq ak yow. Mais nag samay idéologie, samay analyse, damay analyser nii, lii lii la, ñu analyser ko comme des personnes civilisées. Soo amee dara lay wax nga ne ma coon d'accord ma, commentaire yi nga bind si li nga d'accord, mu jeex, comme des personnes civilisées. Soxlaawul saaga, soxlaawul dara. Doo leen cloche bi, sama kanam gu ñaaw gi génn. Malathion TV, the best channel on via social media. Nga foog ne jeex na, muy yëy.